Mouton sacrifié par Ousmane Sonko et que c'est bien dommage. Nee naa la dangin traité ma fenkat, traité ma de reykatu nit, comme ni ko Ndeye Khady di waxe, traité ma de tous les noms, safuma, ndax vous pouvez pas dire la taxawaalukat laa woon avant. Après munoo maa tagg fépp, toog ay jigéen toog, toog ay jigéen toog, nga tagg ma ba ñëpp dégg ko, di naan xale bi xale bu baax la, xale bi xale bu yaru la. Toogaat ay jigéen toog, nga ne dañ ko manipuler rek. Ay yow, baal naa ko ci xol bu sedd. Toogaat ne man maa manipuler comploteurs yi, comme ni nga koy waxee. Toogaat encore ne su may siif sax léegi léegi bàyyi nga comploteurs yi, comme ni nga ko doon waxee, ñi la doon comploter bàyyi nga leen, léegi danga may attaquer. Mais c'est normal, parce que ku bëgg a dee weeq. Boo ma moytu woon nag, la xawoon Wakaam, la xawoon Wakaam, dinaa ko wax. Boo ma moytuwul, xam nga Sweet Beauté kese laa yem, li xew Sweet Beauté kese laa yem, mais la xawoon Wakaam, xale yi jigéen ya may protéger nekkoon ko yoree, dootuma wax sax samay wax. Neen laay wax, te su ma ñëwee preuve laay indi. Ousmane, comme ni nga ko waxee, nee naa la ay waxi neen du la affronter, ay waxi neen du la affronter. Te su ma la waxee ay waxu neen du la duñ la affronter rek, xam nañ, xam nga bu baax li may wax. Man nag yow ay wax nag.
Aji, léegi pour sénégalais di wax Ousmane lu tax mu daw test ADN bi, lu xew? Parce que man ëpp na un an bi nga ma waxee ni que am na loo xam ne mu ngi ca frigo ba di xaar Ousmane, mooy la nga jëlee ca kër docteur. Loolu moom wax nga ma ko yàgg na. Pour yow, lu tax Ousmane daw test ADN bi ñu ko proposé woon depuis ca bureau doyen des juges, lu xew?
Bon, foog naa ne loolu de benn xale bu jigéen, nuñ koy waxee, bu tudd Mama Ba, Aïssata Ba, répondre na ko, parce que nee na sax ba mu gisee sperme bi si man, dafa foogoon dama koy yóbbu ci sëriñ, supposant pour liggéey ko, mooy jox xaalis. Te moom dafa fàtte ne jour boobu ma def ba pare 10 000 francs la ma may, te ndey te ma bala 10 000 francs la ma may.
Ne quitte pas, ne quitte pas, ne quitte pas. Adamo, est-ce que dégg nga lu baax lu aji wax foofu? Dégg nga ko?
Dégguma ko de.
Nee na Mama Ba si boppam taxawoon démb ba mu gisee ndox Sonko bi, dafa yaakaaroon aji day jël ndox bi yóbbu ko si sëriñ pour liggéey Sonko. Jamono jooju aji ndeke ca kër docteur la dem pour ñu jël ko ndox bi dugal ko si frigo fii ak 100 ans sax. Bu ñu Ousmane Sonko ñeme woon def test, bu ñu jaxasee affaire yi, dañ xam ne li ndoxu Sonko la. Aji, continuer.
Mama Ba si boppam moo leeral loolu. Du coup loolu moom nekkatul lu ñuy wax, mais li ma xam ba xam mooy Sonko, bés bu ma génnaatee seen koñ sax dootu fa jug, dootu fa dox, ndax li ma xam ma bari. Xale góor mag bu yabaate day moytu xale bu xam, te xam bu xale bu gisee say taat yab la. Yow nga toog ba ay xale yu jigéen yoo xamante ne samay morom di naan Sonko bu nekkee président, may lan la ñuy bëgg di wax suñu xol. Après bu nekkee di def discours, ñuy gis ne taa say taat yow gis nañ ko si koo xamante ne il aspire à devenir président. Nee naa la yow, tes ambitions politiques envers les Sénégalais, j'en ai rien à, sama yoon nekku ci. Man li ma lijjante mooy sama diggante ak yow, te dootuma la may foo ma fenalee, ndax ma li xewoon mars, ma bàyyi la ngay fen tout le temps, bay wax yoo xamante ne sax ñun bàyyi wuñ ci woon xel, moo indi woon li xewoon. Mais comme nii la te procédure bi léegi jeex, verdict rek a jeex. Bés boo génnatee duul ko sax laam-laam. Kali, laaj leen ma li ngeen bëgg a xam, ma wax leen.
Adamo, Adamo na feetoo laaj bi. Adamo, loo bëggoon laaj?
Non, laaj ko rek la, man kay awma lu may laaj, laaja rek.
Non, yow laaja rek nag.
Waaw, non, awma, wóor na Yàlla awma.
Xoola, xoola, xoola. Booy, man dooma xeeb nag de.
Non, mais yow wuy ma, man awma laaj. Yow kay xoolal, yow dee ko laaj rek muy tontu Sénégalais yi.
Non, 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 déggul fii. Am na loo ko bëggoon laaj.
Barki Serigne Babacar Sy, awma, amatuma.
Ah.
Amatuma, bàyyi naa la lépp.
Kali, waxal s'il te plaît, parce que
Non, dañ ñu doon wax ne que waa ji, femme bi démb ñëpp dégg nañu, moom ci boppam nee na jox na Ousmane Sonko serviette mu dugg ci toilette bi. Ñu dégg jëkkëru Ndeye Khady en personne si benn audio. Loolu ñoo ko déggandoo ñu.
Live, live, live.
Live. Nee na Adji Sarr dafa ñëw di ko jox 50 000. Bi nga ko joxee 50 000, da la laaj ana Ousmane Sonko. Lan nga wax tontu foofu? Nga ne ko Ousmane Sonko mu ngi sangu.
Mu ngi sangu, waaw.
Waaw, lan moo tax ñu forote nit ki mu war a ñibbi, nar a toog foofu di sangu, te Ousmane Sonko nee na 10 minutes la fa doon def di ñibbi? Ndeye Khady nee na 30 minutes bu ma juumul. Ànd ak keneen ki nee na une heure de temps. Si yooyu noonu réeroo am na de, ku am dëgg foofu?
Ah, xam naa da nga leen di daje rek laaj leen ñoom ñett, entre Ousmane mi wax 10 minutes, jëkkëru Ndey Xadi bu ne mu ngi sangu, ak xale bee wax ne waxoon 3 minutes, waxaat 30 minutes, waxaat 40 minutes. Même jëkkëru Ndey Xadi bi changé waat na version ne 40 minutes. Xam naa da nga leen di dajale ñoom ñett, ngeen leen la famille, kan mooy wax dëgg si yéen?
Léegi sangu bi lu ko andi?
Ah, xam naa xëy na froto bi la, froto bi mooy sangu bi.
Ah, parce que problème bi mooy yow bi nga demee si jëkkëru Ndey Xadi mu ne la ani Sonko, nga ne ko mu ngi sangu, laaju la lan lay toog di sangu, laaju la ko wala foofu bu nit maa soo doqli ba pare am na droit sangu.
Mais ku fa ñëw da ngay tëdd si table huile boobu, noo koy ñibbee? Nuñ koy ñibbi? Bu fekkee ne juboo kay da ngay dem sangu ji, buggoo say jabar xam ne fi nga demoon, da ngay dem sangu ji.
Ah, huile bi kon huile bi doon pour doqli.
Massage lu massage la kay seen huile ba nga tooy xet ñibbi waale noonu. Ah, Sonko jubeewul à ce point, dina dugg si biir sangu lu neex ak gel ya fa nekk. Gel de douche ya fa moom lay diw si yaram bi, sangu ba set rek doog a génn.
Léegi finition, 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 finition moom lu ngeen di finir foofu?
Yooyu moom wax naa ko si tribunal bi.
Ah, ñun dañoo bëgg dégg ku la wax, ñu ngi doon déglu xew tribunal, demuñu woon, yëguñu ti nuñ.
Eh.
Te version yi dafa bëri woon.
Mais c'était normal et c'était de bonne guerre. Ñoom ñu génn defee man dégg naa ne sax xam naa si tribunal ba, dégg naa ne Adji Sarr da doon lox ci tribunal ba.
Waaw, mais dañoo dégg da ngaa baalu Ndey Xadi, ne ko Ndey Xadi baal ma ak. Ah, loolu de moom partagé nañ ko si réseaux sociaux yi. Ndey Xadi ne monsieur le juge neel Adji Sarr bu ma baalu ak, du ma andi ba fii di ma baalu ak.
Loolu de yaakaar naa ne si ñii bi sax laa ko déggee si comment on dit, ci nit ñi ci man nag ñëpp noo ko déggandoo. Dama jékki muy yuuxu di naan bu ma baalooti ak. Ah, soxna si yaa ngi may tooñ di. Moom mi comme man min naa ay fenam def, du coup defuma woon dara. Min naa ay fenam, man defuma woon dara ah.
Ok.
Munoon naa weddi naan yaa mën a fen lii ak lii, mais bon, indiwuma foon comme moom indiwuma foon. Xam nga moom dafa réeree mbir, man porté wu ma ko plainte, dugaluma ko ci benn wax. Les faits laa wax, moom mu jël ta part parce que dafa bëggoon protéger boppam ak ay business am, di dox di naan Ousmane mu sell mi di wax lu ko neex. Mais man xaw ma daal attitude bi.
Léegi fan yële waat dañoo déggoon benn audio Babacar Touré di jéem a négocier ak yow pour génne la réew mi. Lu xewoon ba mu bëggoon la nga génn réew mi?
Ah, man de dama comprendre nag Babacar Touré bu baax, parce que tu peux pas dire que nit ki nga koy proposer xaalis pour mu génn réew mi, yoo xamante ne dafa xaw a doy waar. Man kali bu ma wóoree ne yow yaa nekk ci fen, su ma wutul lu la dugal, du ma wut lu la si génne, ndax damay naan yow mii li tax nga fenal ma, yow li tax yow nuñ koy waxee nga fenal ma, dootoo ko defati, parce que damay wut, damay def le tout pour yow mii nga gën a dugg, mais pas ma lay ci jéem a génne après di la fay xaalis pour lan.
Ok.
Xëy na loolu moom moo ko xam. Man la dernière fois bi may wax ak Babacar Touré, dama ko ne man ak yow duñ mën a sori, parce que danga ma fenal ba Sénégalais yëpp xam ko, ndax dangaa wax ne damaa am doom, dellu wax ne kër Maître El Hadji Diouf, mu dellu moom mooy wax de, mu ne ma li la bëri, li la metti si man dina bëri.
Ok.
Loolu la ma mujjee wax, te loolu du ko weddi, bu ko weddee ma génnaat.
Waaw, mais le problème en est que dañoo gis fan yële Babacar Touré dañ ko woo dig. Babacar Touré ñu fanaan loo ko 3 fan 4 fan. Babacar Touré ñu bàyyi ko, ñu gis mu sant la, mu gërëm la.
Babacar Touré de, pour wax la dëgg, benn yoon laa ko mës a dégg sur terre, te ba ma ko déggee donc on va pas, revenons à nos moutons, duñ yéeg quand même si ay Babacar Touré ayu keneen. Sonko moo ñu fi indi woon, comme nee na daangeen la.
Non, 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 sénégalais tamit ñoo bëgg a xam, parce que sénégalais yi di la défendre ñoo bëri.
Ñu jékki-jékki Babacar Touré kër ñu bàyyi ko, ñu gis à une ne Babacar Touré mu ngi sant di gërëm Adji Sarr. Da nga ko taxaw, est-ce que taxaw nga ko wala taxawoo ko? Duñ bëgg xam tamit.
Babacar ko wax ni sax na nga def mbaa yaa ngi si jàmm, yaa ngi si jàmm sax mosuma ko wax naa booboo gën a dee parce que bugguma xam ci lu mu ne.
Ah, réeroo am na de ba.
Babacar Touré, nañ ko bàyyi ni ko ni mu mel rek, nañ ko bàyyi ci nu mu mel.
Kali vidéo demande yi nga war a laaj, laajoo ko de.
Léegi Adamo, xaar ma ñëw si benn demande parce que dama gis démb ca tribunal ñu ñëw ñu ne andi nañu benn témoin. Léegi témoin bi, Ndeye Khady Ndiaye nee na xamul témoin Adji Sarr. Témoin boobu da doon liggéey Sweet Beauté wala nu mu demee noonu, ñu xam.
Témoin yan?
Ah, gars yi de nee nañu parce que dañoo jékki-jékki ñi doon témoin. Léegi Ndeye Khady moom nee na kii mos ko gis Sweet Beauté. Léegi gars yi nee nañu témoin bi témoin nervi la. Fu témoin boobu jóge?
Ah, mais témoin xëy na justice dina def liggéeyam. Bu fekkee témoin nervi la, après moom dootu ko defati. Moom bu nangoo ñu kii ci témoin, bu fekkee daa nangu ñu def ko témoin nervi di wax loolu loo xamante ne xamu ko, xanaa nit deful bay dugg si boppam ci loo xamante ne xamul, c'est dans un tel dossier.
Ok, léegi ma gis it docteur ba moom nee na ba mu la consulter am na lu mu fekk si yow. Allo?
Kali.
Waa.
Bon, ah, def nañ, je pense que wax naa nécessaire mooy.
Xaaral, xaaral, Adamo nee na am na lu ma laajte, laajtewul. Adamo, laajteel loo bëggoon laaj yow, ñu déglu la.
Procès bi, lan moo tax gisuñu ci Gabriel Kane? Première demande.
Gabriel Kane yor nga numéro Kaliphone yor na numéro, woo leen ko ngeen laaj ko ko. Moi je sais pas, xaw ma.
Ok, lan moo tax procès bi gisuñu ci sa benn membre famille? Ay demande rek la.
Si mu ngi, ñu ngi fa woon, moom laa àndal, sama yaay sax laa àndaloon.
Ok, ñu ne Sonko am na ay photo ak ay vidéo, lu tax tegu leen vidéo yeeg photo yi ci table bi?
Allo?
Waaw, ñu ngi lay
Waaw, ñu ngi dégg. Loolu maître El Hadj Diouf yaakaar naa ni tontu na si.
Maître El Hadj Diouf tontu na. Maître moo wax monsieur le juge, est-ce que mën nañ teg ay vidéo? Juge bi bañ.
Loolu dégg naa ko.
Juge bi bañ. Ah, man nag xaw ma pour lan.
Waaw, boobu vidéo moom gis nañ ko moom. Maître El Hadj Diouf nee na demandé na à ce que ñu teg clé pour àdduna bi gis. Juge bi ne c'est choquant. Doy na waar.
Léegi nag loolu da ngeen koy laaj juge bi ak lan aada.
Ñu déglu Adamo.
Ok. Beneen bi ci tegu mooy ci wàllum viol bi, nan la la dikkalee quoi ci biir viol bi? Nan la la Ousmane Sonko doon violé? Maanaam nu viol bi demee quoi, lan moo jur viol bi?
Ah, loolu moom wax dëgg fa Yàlla, li ma waroon wax yëpp wax.
Non, mais loolu wax nga ko, waxaat nga ko, daf la jël ay armam ne la boo kiiwee mu rey la. Yow ko loo koy wax nga ko, wax ko mu ter.
Wax yëpp wax naa ko ci juge ba, te na ñëwoon tribunal, ñoom ñëpp dégg nañ la ma wax. Ña génnee génne nañ lu neex, ñi génnee wax dëgg. Dama duggoon ci live bi parce que quoi qu'on puisse dire, yéen ñëpp da ngeen may xeex.
Ok, dernière demande: ëmb bi nga xamoon ne da nga waxoon ne dafa ëmb, te ëmb bi gis nañ ne dépassé na 12 mois, fu ëmb bi toll?
Loolu toog.
Adamo, loolu foog naa ne leeral ko ci tribunal ba. Dama ko ne Ndeye Khady dama ëmb pour mën a génn, parce que su ma ko waxul woon loolu day à domicile laa def, dama defi massé ji à parce que ba may bit ba te di ko naan dama ëmb boobu, man kese maa fa nekk ak ma seen kii Aïssata Baté, man maa fa nekkoon gérante. Du coup je voulais sortir pour doxi samay soxla, génn Sweet Beauté complètement te du am benn reproche bu ma def. Moom mu dellu ne ma jëlal coca ak nu ñu koy waxee café nga naan ko, boo ko defee sa biir bi dina deñ. Mais man mosuma wax publiquement que dama bën. Dama ne dama wax Ndeye Khady Ndiaye ne dama ëmb pour bëgg a génn. Après ñoom ñu utiliser loolu di fen, di sos comme ñoom. Dégg naa sax ay avocat di ma ci wax, ma leen di reetaan.
Ok, Kali, mën nga jëlaat sa parole.
Waaw, non, li ñu doon wax moom foog naa leer na. Xam naa ne dañuy xaar léegi. Est-ce que moom am na confiance si le premier que ndam li dina ko gàddu, comme ni ma ko doon waxee bu yàgg ne Kali damay am ndam par la force, loolu moom yàgg naa ko dégg. Est-ce que yaa ngi ci loolu ba léegi?
Bon, j'espère que man je me suis pas trompée yóbbu affaire bi ci justice.
Mais nag aji.
Mais à la justice sénégalaise.
déggal Kali.
Naam.
Nga baal ma, waaye gis nga vidéo yeeg kii nu mu tuddati, dañ ko bu fekkoon am na comme ni ñu ko waxee, dañ ko waroon a teg ci biir nit ñi di ko seetaan, àdduna bi yëpp gis ko, ñu teg ko Ousmane Sonko, ñu weer ko, waaw.
Xaaral Adamo.
Waaw.
Xam nga man dew moon tribunal, yow demoo.
Waaw.
Mais jot nga benn vidéo bu maître El Hadj Diouf di wax ni que bëggoon na teg vidéo yi ba laaj na ko juge. Yaakaar naa ni maître El Hadj Diouf peut-être magum jëmum toll moom du wax lu dul dëgg si loolu devant tous les Sénégalais, te waat sañ ñëwul sosal juge. Dégg naa vidéo, maa gisal sa bopp vidéo maître El Hadj Diouf mu ne devant tout ñi nekkoon fii public bi, laajte na ne: "Monsieur le juge, est-ce que vous me permettez ñu teg clé bi pour wane vidéo yi?" Monsieur le juge de c'est choquant. Loolu moom maa ko dégg. Ñi nekkoon foofu tamit nee nañu dëgg la, maître wax na loolu. Aji bi tamit yaakaar naa ni dëggal nga loolu, maître laaj na ko la laaju.
Déglu ma, damay wax, dama bëgg a leeral benn affaire muy man am naa confiance sama justice réew et que je respecte, respecté naa sama justice réew, parce que saa yu ñu ma woowee dinaa ñëw, bokk ma ak benn doomaram. Mais lenn kese laa bëgg te ëllëg aussi trompé wu, et j'espère que je me suis pas trompée si ñëw envers ñoom pour dis leen sama problème. En fait, j'espère que je me suis pas trompée di ñëwee si ñoom.
Ok, mais est-ce que mën nañu xam Adji Sarr suba bu procès jeexee day dem bitim réew noppaleku ji wala day dem dëkk séeréer ye béy sa ëllëg, Adji Sarr loo
Fii laay toog. Loolu ci après la, après la, loolu après la.
Waaw, non, xam nga fu mu ne nii yaa ngi koy waxtaan.
Mais yow après, yow aji, est-ce que yow yaakaar nga ne yow maanaam yow, est-ce que yow yaakaar nga ne fi mu toll nii aji dina dem ba am jëkkër, nekk ay famille, maanaam di dund dund boo xam ne ni daal bu perte naa la vie bu neex, maanaam yow est-ce que yow yaa ngi xalaat dund bu neex, dund bu saf bu est-ce que mi ngi ci say projet?
Aji candidat kese la, Adamo.
Non, xam nga xaan, non, wuy ma, wuy ma, wuy ma, boo doonee, boo amee candidat yu bari te sa xel dalul, doo mën a organiser candidat yi. Faaw nga yor xel, faaw nga ànd ak xel bu dal.
Ah, gars yi bëgg nañu takk de. Cheikh Gadiaga moom nee na bëgg na. Ak kan MC Niass ba ca Amérique nee na bëgg na. Adamo, yow sax bañoo. Gars yi rang bari nañu de.
Man li ma waroon def, def naa ko, te fii laay toog. Bu fekkee ne af wàllu jëkkër, yow mii sax danga ma nopp.
Non, man kay bëgguma.
Rek candidat ah.
Adamo, man te ngeen ma si dimbali sax. Aji mii ku koy bañit.
Waxoo fi donc aw ma leen lu may xalaat yow tamit.
Adamo, est-ce que yow bëggoo sax?
Am fi jëkkër.
Mais dama ne aji Adamo, est-ce que bëggul sax?
Déedéet, déedéet, bëgguma koy.
Adamo, Sonko ba ci baax na de.
Adji Sarr kay doy na sëkk.
Adamo, waay waay, sama aada, xaara xaara ma tontu ko. Sama papa daan na ma wax ne lépp loo dul am neel bëgguma. Adamo, xam nga ni Adji Sarr da la long large la nag, bul fontoo nit ñi.
Bëgguma.
Yow dama bàyyi.
Na dem ak loolu laa
Maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax.
Waaw, kontaan nañu, kontaan nañu.
Jërëjëf.
Waaw, ay Adji Sarr, yow après on se capte. Donc Adamo bég na, Sénégal bég nañu. Xam naa ni beneen jour mu gën a yaatu fekk sa dossier bi jeex, incha Allah.
Jërëjëf Kali.
Ok Adamo, jaajëf.